Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaale, waaye tamit di la masawu li nga xamante ni dal na ci seen kaw, muy dem Aziz Dabala. Moom nag moom, comme niñ ko Sénégalais xamee, nit la koo xamante ni ñëpp ñoo ko ràññee, waaye tamit ci baax gi, yar gi ak dal gi. Aziz, fu mu nekk nit ñi dañuy reetaan, ba tax na tey jii du yéen rek yéen a ñàkk, mais ñun tamit ñoo ñàkk. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, jaale la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci li nga xamante ni bokk ngeen ko ak ñun, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla moo ñu ko joxew te Yàlla moo ko jëlaat ci ni nga xamante ne noonu la ko bëggee. Aziz nii la waroon mën a demee te nii la demee. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te ñaan Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla oyofal suuf ci kawam, mook ki nga xamante ni du jarbaatam, ndax maag moom ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man, waaye da ko doomoo woon, muy Waali, nga xamante ni moom dafa ñàkk ay waajuram, ñëw ci Aziz, mu héberger ko woon ci biir këram. Tey jii mu ànd ak moom ci tiis bi, ñu di ko jaale moom itam ay waajuram yépp, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana. Mu nekk loo xamante ne nag lu metti la, lu metti la, lu metti la, loo xamante ne ñun ñii sax dépassé nañu, ndax bokk naa ci ñi nga xamante ne ni ñoo njëkk a teew démb bi nga xamante ne ni Nabou Leye woo nañu Aziz Dabala, woo ko jotoo ko, loolu nekkul jikkoom. Kon nag man faaw ma dajji bunt bi, te yéen faaw ngeen ñëw. Loolu moo waral ñun ñi ñu ñëw, ñu dajji bunt bi. Man maa njëkk a dugg, dem ba ci néegu Aziz Dabala, fekk fa benn désordre ak ay deret, xool salle de bain bi, gis fa Waali, waaye gisuñu woon Aziz sax. Le fait que nag man damaa perdoon conscience, xaw ma ma génn, waaye ba ma ñëwaatee laa xam ne kii du Aziz. Ñu xool ko ba xam ne kii du Aziz. Léegi nag ñu ngi demandé uy Aziz. Suñu xel sax may ñu ñu ubbiwaat yeneen appartement yi, mais ba police bu ñëwee nag, moom moo ubbi yeneen appartement bi, ubbiwaat waañ bi, mu gis ni désordre mu ngi foofu, Aziz rey nañ ko ba muur ko foofu. Waaw, loolu la yëf yi demee. Mu nekk lu metti loo xamante ne nag metti nañu ba ci kanam Yàlla, waaye nag jaam nag lu ko Yàlla teg rek da koy nangu, waaye metti na trop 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 ba fu metti yem.
Alors da ngeen a jàpp ni dañ doon xeex wala lan ngeen jàpp ni moom moo waral jëye ji?
Loolu moom gëm nañu duñ ko dàq, ndax ba ñu duggee ci appartement bi dañ fay gis benn désordre bu baree bari bari ci néegu Aziz, désordre ba ci miir yi dafa takk deret, ba ci couloir bi dafa takk deret. Waaye le fait que dañoo rey Aziz, tëj néeg bi, génn tëj appartement bi, ñun ñu ñoo dajji appartement bi, nekk na lu garaaw, nekk na lu garaaw loo xamante ne xol mënu koo dékku bu fekkee ne dëgëroo. Kon nag nekk na lu méttee métti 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 métti, di ñaan Yàlla rek xaaral ko àjjana.
Alors ñaata temps gisoo leen Aziz?
Moom duy gëj fii, le fait que surtout ni mu nekkee nii time mu màggal bi, moom duy gëj fii. Comme man damay liggéey, suma rakk bi altine, lundi man damaa teel a wàcc, avant timis wàcc naa, ñu tëdd fii sama néeg, mu tëdd nii na ma Pap Madina de envoyé na ay paasu màggal, yow nag doo dem màggal, duñ la jox sa bos. Ma ko dina nga ma jox ne dinaa dem màggali. Ci laa ko woo ñaari yoon ci sama kanam rakk, sama suñu caat yaay bi, woo ko ñaari yoon jotuñu ko. Moom Aziz woo naa ko ñaari yoon altine. Waaw, moo doon joxe benn xaritam bu nekk États-Unis, Pape Medina, mu envoyé woon paasu màggal di ko jox ay anciens amis yi, xaritam yeeg yooyu. Moom nag mu séddale ñoom Samba Nguer, ñoom Ayda, sama rakk bi. Sama rakk bi demoon na Touba waaye dafa ñëwaat. Waaw, moom nag ci laa ko woo ñaari yoon jotuñu ko nag altine boobu. Waaye nag loolu boobu fekk na jotuñu ko, xam naa boobu feebi am na moom. Waaw, ndax moom woo ko jotoo ko du jukkoom, nga woo Aziz Dabala jotoo ko, noonu nekkul jukkoom, loolu jukkoom. Boobu xam naa feebi am na moom. Mu nekk lu tiis, nekk lu metti nag, waaye ñun du gëj fii, ndax dimanche boobu noonu Nabou Leye yóbbu na ko clinique, fekk dafa feebaroon, waaye nee na maa ko yóbbu suma oto, waaye ba muy ñibbisi moom moo ñibbisil boppam, moom moo ñibbisil boppam. Waaye nag xam naa ci fee yi nag moom ci dimanche guddi gi wala altine ci fajar gi rek la. Waaye nag altine ci ngoon ñun woo nañ ko ba sonn jotuñu ko, waaw.
Alors est-ce que jàpp ngeen ni dafa am ku mu jotee lan wala sax koo xamante ni si jàppal na ko een ba mën a def lu mel nii?
Loolu nag du ñàkk ci milieu showbiz bi nga xamante ne moom la Aziz nekk. Du ñàkk nga am ay noon yoo xamante ne di nga leen xam ka nga ñàkk leen xam, waaye le fait que ñun famille bi duñu umpile loolu, ndax moom kese moo nekk ci milieu showbiz bi ci wàllu suñu famille bi, te duñ koy bàyyi xel lu bari bari. Te lu tax mu dalal suñu xel, moom nekk nitu fitna, moo topp ci man, ñoo fawandoo. Xam nga bu sa tofa moom presque yéenay maase, ñoo fawandoo, ñoo defandoo lépp. Ma xam ko bu baax a baax a baax a baax. Moom nekk nit fitna, boo ko woowee sax wax ko ay fitna sax, moom day xool point ba gën a faible mu ànd ak kooku. Moom nit ku fragile la, moom vrai peuple. Bu nu jote woon maag yow nii, yow nga tooñ ma, day xool ku gën a faible moom mu ànd ak moom, kooku lay faral. Moom nit boobu la, bëggul ko néewal doole nit, bëggul koo xamante ne day di maanaam di humilier nit. Moom nit kooku la. Waaw, moom dafa nitu jàmm la, bëggul ay, nekku nitu ay. Boo la fekkee ngay ay sax, da ngay gis lu mu bëri bëri wax, moom du muy ay, du la faral, du nitu ay. Moo tax lii moom mënuñu niyee ni amul bagaar wala amul benn mbir, waaye nag xam na ni moom bu amit moom jógewul ci moom. Waaye nag wala Yàlla wala axlam, Yàlla moo xam nag, Yàlla rek moo xam. Doo nit du wax loo xamante ne xamuloo ko, comme fekk woo yëgoo tinoo, da ngaa ñëw rek fekk li am am ba pare. Loolu ku dul Yàlla ak yonent bi ak ki nga xamante ne moom moo def, moom ñu moom rek moo mën a wax loolu. Waaye nag ñun ñoo ngi koy métti lu bu baax a baax a baax a baax.
Alors ban message ngay sànni, maanaam di ko lancer ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor réew mi ak sécurité bi nga xamante ni war na am ci réew, parce que dañoo nemmee ko ni ray yi dafa bëri torop, da ngay dégg rek 2 fan ñett ñu ne rey na, rey na, rey na, mu nekk loo xamante ne ay acte de barbare la, kenn waru koo bàyyi muy law ci dëkk bi. Ban message ngay sànni?
Waaw, message bi ñu sànni ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor te réew mi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité réew mi, ñoom ñëpp tamit ñu vigilant, ñu bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy xew fan yi passé. Du suñu rakk rek ya te récemment rek amoon na ku ñu rey fii nii suñu tout près, gis nga ngeen vidéo bi Aziz defoon noonu sax, yàggul dara. Waaw, te loolu nag partout au Sénégal la, foo dem rek da ngay gis rey bi dafa bref daal, ci muy rey la nii, banaliser ko nii, ci te bakkan dafa fort. Waaye ni koo xamante ne xale la, am avenir, nekk ci yoonam di dem, yow nga ñëw rek fekk ko ci appartement war nga fekk ko ak lu ngeen jote jote ak lu mënta xew daal, rey moom loolu kenn mënu koo dékku. Nekkul loo xamante ne rafet la, nekkul loo xamante ne lu image bu rafet la ci Sénégal que ñuy gis ñi ñuy rey nii di rey nii. Loolu gouvernement bi lu mu war a taxaw la, lu mu war a taxaw la. Waaw, te ndaw yi tamit xam ni tamit àdduna daal jarul lii, te mënoo wax ni kii lii la ko Aziz Dabala def, mënoo koo xam, te mënoo koo wax tamit. Te bu dee àdduna la, àdduna jarul lii. Àdduna war laa jaral nga rey sa moroomu nawle, àdduna war laa jaral nga rey sa moroomu jullit. Même bu la même boo gisul si moom ay millions mbaa nga dégg ci moom ay millions, warul tax nga rey jël bakkanam. Loolu moom lu
Jàpp nañu ni tamit suñu justice réew dinañu def li nga xamante ne moom moo leen war, te wóolu nañ leen bu baax a baax, te lii lumière dina ci am bu baax.
Waaw, wóolu nañ leen, wóolu nañ leen, parce que démb police bi yëpp ñëw na, police bi yëpp, sapeur ñëw na, service d'hygiène ñëw na, ñoom ñëpp tey taxaw nañ constaté li nga xamante ne moom moo xew foofu ca Technopole. Kon defe naa ñoom seen liggéey ak seen wareef dinañ ko def ci li nga xamante ne moom moo xew. Waaw, que justice soit fait daal. Waaw, justice daal que soit fait, parce que loolu la ñuy demander Sénégal, di ko demander ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi. Lii moom nekkul lu ñuy baale te nekkul lu ñu maye, te ñoom buñ ci jógul tamit mun na dem ba nekk benn affaire boo xamante ne fayantoo lay doon. Kon nag ñoom nañ ci jóg, nañ ci jóg. Ki def lii nii ñu teg ko loxo, te xam nañ ne am nañ xarañteef bi, te ñu xam ni kii lu mu def ñu punir ko punir bi nga xamante ne moom moo ci war. Waaye lii moom du lu ñuy baale, du lu ñuy maye.
Alors ana lan moo nekk taxawaayu mbokku artiste yi nga xamante ni boobu ba léegi nag mi ngi liggéey ak ñoom liggéey bu ama am solo, ginnaaw bi ñu ko yëgee, lan moo nekk seen taxawaay?
Seen taxawaay, ñoom ñoo bokk mbir mi, parce que Aziz Dabala xëy na ñun dañ koo bokk ak moom rek ci deret, ñii ñu jur ko, waaye ñoom la gën a bokkal sax, ñoom artistes yi ñoom la gën a bokkal, parce que lu muy passé temps am ànd ak ñoom du ko passé suñu temps sax ñun famille bi. Kon ñoom la gën a bokkal, def naa ñoom ñoo gën a ñàkk. Waaw, kon ñoom la ñuy jaale, ñoom tam ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla tamit Yàlla may leen xolu muñ. Boobu ba léegi ñu ngi leen di gis ñoom ñëpp, ku nekk taxaw, ku nekk di méttilu, te boo gisee ñuy méttilu nga xam ne li ñuy méttilu dëgg la, ndax ku nekk ci xare nag doo ree ku ñu jam, te ñoom ñëpp tey ci xare bi lañ nekk tey jii. Xam naa at benn Moodu Ba Gawlo bi nga xamante ne ñoxor xopp la, góoma ne kenn dina ko fekk fu mu nekk di ko rey. Xëy na nag ku ñu gis muy dem rek kooku la ñuy feet, wala kooku la ñuy teg bët, wala kooku la ñuy am luñ ko nu ñuy mel ak moom. Kon nag lii moom lu ñu war a jóg la. Kon artistes yi ñoom tamit Ah, nañu bàyyi seen xel bu baax a baax a baax. Waaw, te li ñuy dégg tamit, ñoom tamit des fois ñuy am appartement, nañuy dëkkaale ak ay nit tamit. Waaw, surtout nañuy dëkkaale ak ay nit.
Seen famille ba lu ñu nekk ñu mën ko xam, lu am solo la.
Waaw, nañuy dëkkaale ak ay nit, parce que tamit ba Nabou Leye taxawee, nee nañ ko carrément démb de dégg nañ fi ay bruit, waaye le fait que ñoom le Sénégal ak nu mu mel nii tey dañoo maandu, duñu xamuñu lan la, duñu mën a dugg interpeller ba boobaa buñ ci gaañoo lii te nit da ngay ragal. Waaw, moo tax la plupart bu ngeen jëlatee appartement, dina fa nekk ak seeni famille, dina fa nekk ak seeni mbokk, ba bu leen fa nekk di wéet, parce que fa lay noonu di fekk dina def la may def doo xam, te ku la gën a jege nag moo la gën a mën a yàqal. Kon nag ñoom artistes yi, ñoom célébrités yi, nañuy nekk ak seeni mbokk, nañuy nekk ak seeni am di jàmm. Waaw, dañuy dëkk ak seeni mbokk daal. Li la sa mbokkal mënal, jàmbur mënalu la ko. Li la sa mbokk mënal, jàmbur mënalu la ko. Kon dee leen dëkk ak seeni mbokk, la plupart dee leen dëkk ak seeni mbokk. Waaw, ragal nag dafa am, ndax des fois yow ki la gën a jege sax moom moo lay yàqal, waaye nag def naa ci yenn circonstances yi sa mbokk rek moo la mën a taxaw, sa mbokk rek moo la mën a taxaw. Waaye li ñuy def Aziz Dabala moom lu metti la, lu metti la, loo xamante ne ñun famille bi mënuñu ko.
Du yomb, du yomb, dafa metti, ndaxte wax dëgg fa Yàlla ñàkk rek naturellement dee dafa metti, waxuma laa nag ñu ne la dañ ko rey ci anam yoo xamante ni si nga ñëw gis ko ci dafa metti. Waaye tamit ñu di leen masawu également bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu may leen xolu muñ, et puis tamit fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fii la jógee. Xam naa ni dañ ko yemale fii ndax affaire yi xaw na compliqué, mooy loolu. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.